Modou Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand, premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga wat ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bii rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu jara.
Mary Bakar, maa ngi lay siyaare.
Siyaar naa la, mon frère. Siyaar naa la, mais affaire bi dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué. Loo ngi noonu ci kaw.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Ñoo mën, ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu ñu jógee fii tey, arène Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand bool la jàkkee.
Beneen ndam boo leen ko xamee. Gisuñu beneen ndam ci àdduna. Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la la. Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey, Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taalaat bi rek ñu ko Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Dame Sène.
Père.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko war, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah.
Wallaay wallaay taalaay. Kenn du ko yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Boo ma jógee lekk dem rek. Buñ la dooree doo fay. Da siisu de. Ah, buñ la dooree doo fay.
Waaw, daw arrière.
Tey sa waay yow boo duggee police dina la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la ràcc tey xuloo ma xeex.
Siyaar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Yow.
Naka waar yi?
Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso. Comme ça lu ne ma ate yaa seere, ma ne maa seere. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu nee ku wow la, looy wax?
Ku wow le.
Modou rek a wow le.
Kongu wala.
Wow kongu. E boo ñaaw weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daan seen
Soo dalee ci kawam xam.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press. Ah non, moom gaynde la nag. Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu ñu nee kan moo koy yëngal, looy wax?
Lépp rek ñi ma jaaxal.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi noonu. Ah, xool wàcce ko.
Waaj wala.
Boo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, ku tur rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun nombar bi dugg rek ñu dem.
Ameew ma la.
Ñun nombar bi dugg rek.
Yéen yéen.
Yàlla wax buur bi.
Yaay sama xarit.
Sa micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Eh, ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la. Dara moom tay na la.
Ah.
C'est la marque pression.
Yaa ngoog. Aro. Waay ñëw na de, waay indi na
Boy, waxal boy ñu may ma ndox ay sa ndox.
Sa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw, baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bëgg bañ a raté yenn image. Ndeysaan, yaaram a ngoog, Yaaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara, yëpp ci géew ba.
Non mais yéen fa ngeen forcé kay.
Waaw.
Su ngeen forcé fa su ngeen.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh, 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 waaw, xam naa yi mën naa ko xoolee. Cheikh, indi loolu Cheikh. Cheikh Ahmed, indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis, indi yooyu noonu, yooyu noonu. Moom la ñu ko doon waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais nag moo dugg rek ba pare. Waaw, kon nañ ko def nii ñu wax ko as kon nañ ko ah mais Modou xam nga bàyyi booy yi.
Ay waay, Sa Thiès moom la mu ngi noonu ndaanaan lamb yaa ngi dar ko.